Jërë ngeen jëf.
Nañ door ak Observateur mi xëy dikk ak ñun, Pape, ci xëtamu njëkk ci gëstu boo xam ne def na ko ci mbalit mekk ni ñu koy doxalee Sénégal atum 2000 ba 2015, maanaam 5 at yi nga xam ne moom la ñu weesu. Yéenekaay bi def na ci gëstu bu yaa boo xam ne, Pape, bu ñu nekkoon fii doon ko faram fàcce, daanaka du ñu fi jóge. En tout cas daal, li nga xam ne mën nañ ko cee jàpp moo di xaalis bari mi ngi ciy dem. Thierno Lo mi newoon ni jamono ministre environnement am na ay kàddu yu mu dénk wàllu Observateur jëm ci njuuj njaaj yoo xamante ne ji borom camion yi ñi ngi koy def. Ñenn ñi bu ñu waree def mbalit, nee na ay xeer la ñu cay def ngir bu ñu yeggee fa ñu koy tuure, bu ñu peesee camion bi dafay diis. Ci diisaay boobee day tax lañ leen di fay di gën di doon. Am na it keneen koo xamante ne ji Mamadou Fall Ndiaye la tudd, contrôleur la ci Entente Dakar, muy xam le ne bulletin PC boo xamante ne ji jaarul ci yoon mën naa tax ba kii di camionneur bi mën a am kon lu toll ci 20 000 yu manqué ñaar. Ñu dem ci Réew mi Quotidien, xool fa ñaari nit yu bokk parti xëy bokk xët mu njëkk mi, mu di Khalifa Sall ak Ousmane Tanor Dieng. Yéenekaay bi li muy jàngat fii moo di coowal mbalit mi, li muy bari bari yépp kenn déggu ci ki nga xamante ne ji moom moo di Ousmane Tanor Dieng. Tax Réew mi Quotidien xëy ñu xamale Tanor day bañ a taqal boppam, moo tax duggul ci coowal mbalit mi. Non assistance à Khalifa en danger, noonu le journal bi xëy ak ñun ci woowile wàll. Direct Info nañu ala kuliyal fu ñu mën di dem. Direct Info nee na jàppante ci mairie bu Ndakaar dina am ci diggante Khalifa Sall ak Macky Sall. Lu ñu jàpp na neexoon nañu, lu ñu jàpp ne jàmm am na, terewul bu ñu tollee ci élection ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk di nga wane sa bopp. Guerre moom fu mu jaar am. Li koy firndeel, yéenekaay bi nañu moo di ni ñuy def ak Khalifa Sall ci mbalitum Ndakaaru mi. Walfadjri xëy ñu xamal ne gars yi Parti démocratique sénégalais yi ñooy nag ñi nar a defante ak Macky Sall. PDS teg na ay plan secret. Yéenekaay bi nañu daje bu ñu doon amal démb ci la ñu jëlee dogalub danañu manifester, ñu am autorisation ñu ñàkk ko, marche moom danañu ko def. Walfadjri tegal ñu ci ne li ñu nar mooy dem wuti ay militants, fu ñu leen mën a jëlee baax na, mais dinañ leen indi ñu ñëw participer ci li nga xamante ne ji moo di manifester gi. Omar Sarr ay kàddoom ci xët mu njëkk Walfadjri moo wax lii, nee na ñoom ay policiers seen yoo nekku ci, les policiers on s'en fout. Aïda Mbodj di fàttali bés bi Modou Diagne Fada ñëwee këram ak ronxañam di jooy ak a jàmbat, di wax naan Macky Sall lan la def ci parti bi ba tax ñu koy def ministre d'État te moom kenn defu ko ko. Aïda Mbodj fàttali loolu ci ndaje mi, dem sax ba tegal ci gars yi ne Modou Diagne Fada bu nangoo Macky Sall di ko ngemb ak di ko jal ci kaw Abdoulaye Wade tey la. Grand Place dikk ci gars yi Parti démocratique Sénégal yi ak ni nga xamee noonu la ñu fas yéene doxale. Yéenekaay bi nañu PDS ba ñu xamoon, PDS bu aayoon ba, PDS bu ñeme woon defante ba, PDS bu ñeme woon xeex ba, PDS boobee la gars yi indiwaat ngir defante ak Modou Diagne Fada. Kenn ci gars yi Parti démocratique Sénégal yi mu di Aïda Mbodj ci Sud Quotidien. Yéenekaay bi la tax mu indi ko moom Aïda Mbodj ci yéenekaay bi moo di lu aju ci jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Journal bi ne nañu waa PDS du ñu saral, du ñu nooyal, tey du ñu ko bàyyi noonu, danañu dem yëf daal ci niñ ko waxee dana mel ne ci ñoom ngénteel noo xër ku jekku sa morom rek yàppal noonu la ñu ko fas yéene defee. La Tribune ñëw ak ñun ci ñaar ñoo xamante ne ji bu ñu sàgganul gars yi dañ leen sàkkal pexe, mu di Awa Diop ak député bii di Fatou Thiam. Yéenekaay bi nañu ginnaaw bi ñu dàqee kii di Modou Diagne Fada, ñoom ñaar ñi ñoo ci nar a topp. Commission discipline bi Abdoulaye Wade rek lay déglu. Moom Abdoulaye Wade mi ngi ci laas, mook Modou Diagne Fada ñoo bokk xët mu njëkk journal bi ma ngoo ko. Yéenekaay bi nañu Modou Diagne Fada lettre bu tàng jër moom la yónnee kii di Abdoulaye Wade. La ci biir lettre ba mi ngi ci biir las pap na ko gars yi xoole foofee. Ma xooli Stade yéenekaay mi ñëw ñun ci matchub Sénégal ak Madagascar, liste ba am na luñ ci xam. Yéenekaay bi nañu Stéphane Badji day ñëwaat, kii di nga xamante ne ji moo di Pape Alioune Ndiaye jot na convocation, dafa war a ñëw. Kii ñëw te du def luñ xam di Baba wala boog Moussa Konaté mi ngi ne ci xët mu njëkk journal bi. Yéenekaay bi ñu ne juróom-ñaari max mi ngi koy football, mais daanaka mënatut a taal caax yi. Jour de sport mel ne ku naan ko boobu maam Biram Diouf a ngi jooy ne moom it jot na ci moom mu yeewu, Pape.
Voilà, ñu ngi lay gërëm bu baax. Loolee revue de presse bi la woon ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ca kanam daañu ci.